رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
Waxay su tamakkanat foofi xam ne dëgër na almahabatu cofeel ga fii qalbil muriidi ci xolub taalibe ba li cheikhihi ñeel sëriñam, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu da koy daal di sopp, li annahu ngir naka moom lam yuhibbahu sopp ko illaa li xubbillaahi ndara ngir sopp Yàlla ga tabaraka wa taala. Wa rahmatullahi te yërmande Yàlla tabaraka wa taala wasixat xajoona kulla shay'in mépp mbir. Mu ne ko li nga ci tegoon di laaj ba xam ndax ab taalibe mën na ne li may def ci ay baax baax defal naa ko àddiyee sama sëriñ. Mu ne ko ndax loolu ngay laaj ba xam sañas na koom déet. Sëñ bi ne ko jëlil naa loolu, waaye sëriñ si am cër ci Yàlla dëgg-dëgg, boo leen soppee cofeel goo xam ne gu dëggu la ci yow, day mujj loo defati ci lu ñaaw Yàlla da koy soppi ay baax baax. Li ëpp ci mbooloo boroom xam-xam yi maase nañ ci ne la nga def ba noppi ci xeeti yiw yi, ci xeeti baax baax yi, mën nga koo may ku la soob ci jaami Yàlla yi, moo xam sab sëriña, moo xam sa ndey la, moo xam sa baay la, moo xam sab xarita mbaa keneen. La ñu wute kay mooy lu mel ne ba nga bëgg a tàmbali jàng alxuraan rek nga daal di fas njàngum alxuraan moomee diw moom tuyaaba ja te fekk na defagoo ko. Waaye gannaaw boo jëfee ba noppi moom ba nga xam ne yaa moom soo yiw, bu ko Yàlla dee nangu yaa ko moom. Li ëpp ci borom xam-xam yi maase nañ ci ne ku la soob rek la neexee ne saa boroom yow mi am ci jëf ji may naa ko diw mbaa addiyal naa ko diw ak ku mën di doon. Loolu mooy tont li dëgg-dëgg. Waaye sëñ bi da koo xamal ne ko Yàlla may na ñenn ci sëriñ si boo leen soppee dëgg-dëgg sax loo defate ci lu bon Yàlla da koy soppi bindal la ko ay baax baax. Mu ne ko nag li Yàlla def fii deesu ko bind, deesu ko wax, dañ koy xam rek te dolli cee sant Yàlla. Koy wan ne ko li ma Yàlla defal xalaatuma ko bind mbaa ma di ko wax, dama koy xam ba noppi nag di ci saxoo sant saa boroom. Teg ci ne ko it li am solo mooy taalibe bi sopp sëriñ ba te Yàlla rek tax. Su fekkee ne sëriñam boobee sëriñ bu mat la day, Yàlla day daal sopp taalibe boobu ngir sopp gam sopp sëriñ ba, ndax day xam bu ko wóoroon ne sëñ bi amul Yàlla ba yaakaarul ci moom am Yàlla du ko sopp. Te nag loo sopp ngir Yàlla xam Yàlla doo nga tax nga sopp ko, loola kon sopp Yàlla la. Ba sax buñ nee lu dox diggante suuf si nu nekk ak asamaani àdduna lépp àdduna la tudd, du tee dañuy wax ne loo ci bëgg te Yàlla rek tax nga bëgg ko, Yàlla nga bëgg. Loo ci bëgg nag te Yàlla taxul nga bëgg ko, kon àdduna nga bëgg. Moo tax ñu naa bëgg àdduna ngir defare ko alaaxira ayut, bëgg ko te loolu taxul nag, maanaam ngir defare ko alaaxira taxul nag loola aay. Mu ne ko nag yërmaande Yàlla dafa yaatu lool, xajoo lépp lépp lépp, te ku ko soob rek mu defal la yërmaande joojee. Yërmandeem ji yaatu jooju nag mën na caa defal ab jaam lu ko soob, ba defal ko loo xam ne buñ ca tegutoon bët deesu ko gëm. Wa amma talabu ko ndaal sa sàkku min ni ci man fi su'aali ca laaj ba ak taani bay aji ñaareel, an u'allimaka ma xamal la maa loo xam ne yaddu xon dana ñaani bii ci moom lii ñeel ma daaxin aji ñaan, wa yakun tey nekk zalika loolee doxa an di ñaan aw yiw lii ñeel ma, wala yakun te du nekk doxa an di ak moolu xale ci sama kaw. Faalam xamal ne Anna daalika naka loolee minal asraari daa bokk ci mbóot ya al maxsuunati ya yuñ denc. Fa man araada ku bëgg an yadduhuwa mu ñaan lii ñeel ma, fal yatlub na sàkku lii ñeel ma maa la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu tabaraka wa taala lii ñeel ma fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg, bi an yaqoola ci mu wax lii ni allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfirte Yàlla na nga dolli jéggal lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sayaari waajur, walil mu'minin ak ñeel way gëm ñu góor ñi, wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñi, wal muslimiina ak jullit yu góor yi, wal muslimaat ak jullit yu jigéen yi, al ahyaa ñi di way dund minhum ci ñoom, wal amwaati ak way faatu ya. Wahab te Yàlla na nga doolee may li xabdika ñeel sa jaam bi, wa xalilika tey sa xarit, wa xabibika tey sa soppe, wa xadimi rasulika tey lërika tub sab yonante, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, wa xalilihi tey xaritam, wa xabibihi tey soppeem, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom asalaatu wasalaam bi alihi wa sahbihi maa la nga xam ne ahbabtaxoo sopp nga ko, waxtartaxoo te nga tànn ko, wa raditaxoo te nga gërëm ko, laxoo ñeel ko, fil xaali ci tey wala maali ak ëllëg, bila aafatin ci benn gàkk, wala kadarin du caagéen benn nax-nax, qabla hibati njëkk may ga, wa xinda xusuliha ak fa amuk may ga, wa baada xusuliha ak ci gannaaw amuk may ga, abadan faw. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Nga xoolaat nag duha an lii teg ci wala yakunu duha an alayya. Daxaa day wuute ci arafoo ko topp, mel ne raxiba. Daxaa bu ci laam toppee niki daxaa laxoo, loolu mooy ñaanal na ko aw yiw. Waaye bu ci xalaa toppee nag mooy móolu, mel ne ñaanal ko musiba. Daxaa laxoo ak daxaa alayhi dañoo safaanoo, niki buñ ne raxiba xemmem na teg ci fii nangam, boobu lay firi ak xemmem ak bëgg. Waaye bu ci xan toppee raxiba xan foo ko fekk ak sib lay doon. Mu ne ko sa laaj ñaareel mooy danga bëgg ma xamal la loo xam ne danga ko mën a wax ñaanal ma ca, muy ñaan nga ma taamu te bañ a nekk ak móolu gu dal ci sama kaw. Ndax sëñ bi daa waxoon ne baraana ku may bëgg a ñaanal wax loo xam daa defe ne mag may ñaanal, fekk na daa am ne ku may móoloo ko ñaanal musiba. Mooy taalibe bi ak ñàkk xamam mën naa tax mu ñaanal sëriñ bi loo xam ne sëñ bi weesu na ko bu yàgg-yàgg, wareesu ko ko ñaanal, bokkul ci teggiin. Mu ne ko nga sàkku nag ma xamal la ñaan goo xam ne danga ko mën a wax di ma ca ñaanal te muy ñaan nga ma taamu. Sëñ bi jox na ko ak ñaan goo xam ne ku ko bëgg a ñaanal mën na koy wax. Am na itam yu mel ne moom yu bare bari yoo xam ne sëñ bee ko bindal boppam. Boo dee xool mool bi njàgg mool di ko tudde afdalu siyaara, ngën ji siyaare, yu mel noonu bari na ca ñu tegale ko foofee. Waaye ci gàttal moom sëñ bi dane koo bëgg a ñaanal daal na ma ñaanal rek Yàlla dolli maa dolli la mu ma tànnalal boppam. Loolu moo tax sëriñ Alaaji Mbàkke ci ay mbindam ak ay ñaanam moom du weesu ñaanal sëriñ bi Yàlla dolli ko la mu ko tànnalal boppam. Ñaan gi sëñ bi andi fii nag moo tàmbale allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim, mooy sunu boroom ci àqi sa jëmm ju tedd ji, maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang Sunu kilifa Muhammad ak bokkam yaak saxaabaam ya, te nga dolli ma jéggal, dolli jéggal sama yaari waajur ak mboolem way gëm ñu góor ña ak way gëm ñu jigéen ña ak mboolem jullit yu góor yaak yu jigéen ya, ña cay dund ak ña ca faatu ñëpp rek maasal leen njéggal gi. Te nga dollee may nag sa jaam bi nga xam ne day sa xarit di sa soppe, di liggéeykatu sab yonante, di xaritam di soppeem, Yàlla na nga ko doolee may daal lépp loo xam ne yaa ko ko bëggalal sa bopp, tànnalal ko ko sa bopp, li nga xam ne daal yaa ko ko soppal sa bopp, tànnalal ko ko itam yow ci sa bopp, taamul ko ko. Loolee maa ngi ñaan nga di ko ko dolli foo tollu tey ak ëllëg, ci lu àndut ak daray gàkk, dara lu ko yàq, ci lu àndut ak dara lu sellut, de ko ko sotti te dara bañ ca am ci lu mu ca taamuwut, moo xam jëkk nga koy may la, moo xam waxtu ko koy may la, moo xam gannaaw boo ko ko mayee la. Li nga koy may na mucc ci lépp lu mu ca taamuwut, ci jëkk nga di ko ko may ak waxtu ko koy may ak gannaaw ba nga ko ko mayee. Amin ya rabbal alamin. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj xan xaqiqati tariqil iraadati walis dëgg-dëggi yoonu taalibe, ixtisaaran ci ak gàttal, fal mutaabaxatu moo di ak topp bila tiraadin ci ludul ak diingat, wa xusnu zanni ak rafet njort fi kulli shay'in ci mépp mbir, wa imtisaalul awaamiri ak topp ndigal ya sirran ci lu nëbbu, wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ, wa jtinaabu nawaahi ak moytu tere ya sirran ci lu nëbbu, wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ, ma xatta addu bi ànd ak tegginu zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir, bi tarki kullima ci bàyyi lépp loo xam ne laa yaani du jariñ, xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf, ila xayri zalika jëm ci lu dul loolee, mimma ci la nga xam ne yàttoolu dana gudd dikroo ak tuddam. Mu teg ci subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko sa laaj bu mujj mooy lan mooy dëgg-dëgg ak taalibe ci gàttal. Dama bëgg nga wax ma dëgg-dëgg taalibe ci anam gàtt goo xam ne danaa ko mën a takk. Mu ne ko mooy nga topp ci sëriñ bi te bañ koo dingat ci genn wet, rafet ci moom njort ci lu ne, saxoo topp ay ndigalam ci biir ak ci bitti, saxoo moytu ay tereem ci biir ak ci bitti, ànd ak taqoo teggiin ci biir ak ci bitti, te boole ca bàyyi lépp loo xam ne du la amal njariñ, moo xam wax la moo xam jëf la. Mu nekk loolu mooy gàttal gi, ndax buñ ko bëggoon a topp rek di ko teqale day gudd lool, waaye lii daal moo di dëgg-dëgg taalibe ci gàttal. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma baad, fal jawaabu tontu la fii su'aalikum ci seenu laaj xan xalaamatil aarifi walis màndargam aji xam Yàlla fii haada zamaani ci jile jamono, wa qablahu ak ci ak jëkkam, wa baadahu ak ci gannaawam, mooy man ka nga xam ne laa tuxriju du génne ashahwatu bànneex wala shiddatu jaageen tartar at tawxiida tawxiid min qalbihi ci xolam. Fa in atatu ndéem dikkal na ko ashahwatu bànneex, zaadathu mu dolli ko tawxiidan ak wéetal Yàlla, shaakiran mbir mi aji sant lillahi ñeel Yàlla tabaraka wa taala biha ca bànneex boobee. Wa in waqaxat ndéem xew na ashiddatu tartar, zaadathu mu dolli ko tawxiidan tawxiid daafihan mbir mi aji fege mi aji jiñ laxaa ñeel tartar boobee billahi ci Yàlla, bi ru'yatiha ci gis tartar boobee minhu mu bàyyikoo ci Yàlla tabaraka wa taala, mustaxilan mbir mi aji soxlawoo bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya, wajtinaa bi nawaahi ak moytu tere ya, zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir.
Mustaghniyan mbir muy aji doyloo bi shukri ci sant, wal iltijaay ak wéeru ilallahi tabaraka wa taala xan tatabbu'i xawraati naasi wal si jekki di toppatoo awray nit ñi wax yoo bihim ak seeni sikk. Hada lii daal xalaamatul aarifi mooy màndarga aji xam billahi ci Yàlla tabaraka wa taala. Fa kullu man képp koo xam ne ra'aytahu gis nga ko muxaalifan muy aji jiyoog li haadihi ñeel lii wala ñeel yile, fastaxni kon na nga doylu an walis ko billahi ci Yàlla tabaraka wa taala wa bi rasulihi ak ci ab yonanteem alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi. Sëñ bi yaa njëkk a bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mu wane ne kon day tontu bataaxel, dal cee teg amma ba'd, ne ko gannaaw loolu danga laaj nu ñuy xàmmee nitug Yàlla, danga bëgg xam daal màndargam nitug Yàlla ci jamono june. Mu ne ko ci gàttal mooy jëmm joo xam ne dara mënta neex ba génne tawxiid ci xolam, dara mënta naqar itam ba génne tawxiid ci xolam. Nitu Yàlla foo ko fekk amul dara lu mën a neex a neex ba wàññi tawxiitam, mbaa dara lu taratar ba mën a wàññi tawxiitam ci genn wet. Boo neex dikkee kay day dolliku ak wéetal Yàlla ak sant Yàlla ci lu neex loolee nga xam ne moo ko ko xéewalee. Bu tartar amee itam lu metti metti day dolli ko wéetal Yàlla, te nag ñaan Yàlla mu fegal ko tartar boobee. Day gis na itam lu metti metti rek ci Yàlla la bawoo. Mu taxaw temm nag ci gën a farlu ci jëfe ndigal, bàyyi tere ci biir ak biti, saxoo sant Yàlla, saxoo wéeru ci moom, xalaatu te jekki di geesu nit ñi ak di jàpp ne ñoo ko ko teg mbaa lu nuru loolu. Moom Yàlla kese rek lay gis, lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm, ni ko Sëñ Musaa Ka waxe woon ci sëriñ bi. Du geesu nit ñi mukk ci genn wet, ndax day jàpp ne Yàllaa fi nekk rek ak jëfam, lu bokkute Yàlla rek jëfama. Du tee nag lu mat a digle mu di ko digle ngir topp ndigal, lu mat a aaye itam mu di ko aaye ngir waslu ca àq. Du noonu kenn ku may ku Yàlla noonu, du bëgg ku may ku Yàlla bëgg, ak bëggam ak bañam yépp Yàlla rek ay tax. Ku mu ne saab noona bay wax ci moom dara itam daa fekk kooka di noonub Yàlla. Mu képp ku Yàlla jàppe ab noon ak yonante bi, moom itam mu jàppe leen noon ngir rek sàmm teggiin, waaye moom ci boppam du gis lenn lu may Yàlla ak jëfam. Mu ne ko nitu Yàlla nii lay mel, koo gis mu mel nii te nga bëgg ku la teete ci yoonu Yàlla, saye boo jàpp ci moom mu teete la ca. Koo xam ne nag melul nii, saye boo doyloo Yàlla te jàppandiku bu baax ci sunna si yonanteem bi, da koy ñaan nag mu dëppali laak waaye Yàlla dëgg-dëgg joo xam ne dana la teete ba nga mëneeg sa boroom am ngërëmam. Wali ñeel na ma fii haadal maana ci mile maana abyaatun ay bayit, waxee ñoom nag haadihi moo di yile alaamatul aarifi màndargam aji xam billahi ci Yàlla alkarimi jay aji tedd, qalbun mooy xol muwaxidun bi aji wéetal Yàlla, Bi shukrin ànd ak cant laa yëriim goog du deñ. Maxat tawajjuhi ànd ak jublu ga li rabbin jëm ci ab buur. Kaafin bu di aji fekk. Fii shiddatin ci ab tartar wa amanin aku wóolu xakkaafin gu di ab saxaakon. Subhaana rabbika nag ba ca walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko am na bayit yu mu wax yoo xam ne dama caa tënk nañuy xàmmee nitu Yàlla dëgg-dëgg, waaye mu ngi nii ma ko wesare rek ñoo bokk. Dafa wax nag ay bayit ab yaatun te fekk na fii moom yaar rek moo fi nekk. Maanaam bayit yi ëppoon yaar mu indi ci yaar yi kese, waaye mook li waxoon ci wesar ñoo bokk. Dane màndarga mi ñuy xàmmee nitu Yàlla mooy xol bu saxoo dëgg-dëggi tawxiid, nga xam ne bu lu metti dikkee lu metti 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 day xam ne Yàlla doolee muñ, doolee sant, doolee wéeru ci Yàlla. Bu lu neex dikkee itam lu mu neex neex day gën a sant, gën a gërëm, gën a farlu ci jëfe ndigal bàyyi tere, xam ne lépp rek Yàlla, nga xam ne mbir mënta méttee metti mbaa mu neex a neex ba wàññi dara dara ci tawxiitam. Safaan ba kay lu mbir tiis tiis ak lu mu neex neex da koy dolli ak gëm, dolli ko ak wéetal. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Abyaatun li ay bayit la zawada yoo xam ne yóbbale na bihaa ci ñoom qaa'iluha aji wax seen zuwaarahu way siyaareem, mooy ñu ko siyaare si woon. Taqabbala Yàlla na doole nangu allahu Yàlla taala kawe na ziyaaratahum seenub siyaare wa xayraha ak lu dul seenub siyaare min jamihi amalihim ci mboolem seeni jëf bi qaboolin ci nangu xasanin guy aji rafet xasanin. Wa taqabbala te Yàlla na doole nangu haadihil abyaata yi lay bayit bi qadri xazamati daatihi ci kem màggug jëmmam ja amin. Daa bind bismillahi rahmaani rahim tekki julli ci yonante bi, daal di ne lii de ay bayit la yoo xam ne man mi ko wax dama ko defal yóbbal gaa yoo xam ne dañu ñëwoon di ma siyaare ngir Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla nangu seen siyaare boobu, nangul leen mboolem seen xeeti jëfee ci des nangu gu rafet rafet, te may itam mu nangul ma sama bay yi nga xam ne moom laa leen defal yóbbal, nangu ga rëy rëy ba toll ne rëyaayu jëmmam. Amin. Tàmbali nag yaa ayyuha zuwaaru yéen way siyaare yi iqbaloo nangu leen min ye tukkee ci man nasihatan ab laabiire naafihatan bu di aj jariñ man képp koo xam ne yaqbalu dana ko nangu. Faltakun na nekk al amaalu jëf ya xalilatan di aji néew xalilatan fil xuyuuni ci bët ya. Yaa xaw mi yéen sama nit kulla xiin ci bépp waxtu. Dana leen yéen ñi nga xam yéen ñëwoon di ma siyaare ngir Yàlla, jàpp leen bu baax laabire bi nga xam ne moom laa leen defal yóbbal, te muy laabire bu am am njariñ, ku ko nangu ni ma ko waxee jëfe ko ni rek jariñu. La jëkk.